Cheikh Djibril Diallo, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax a baax, Fall.
Tey dañoo ñëw fekk la nga ne ngay def benn ventouse. Lan mooy ventouse ba pare?
Waaw, xijaama mooy li nga xamante ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, mooy faj bi nga xamante moom la waxoon, mooy faj bi gën ci faj yi. Parce que xijaama nekk na loo xamante ni yenn sexra yu bëri yu nekk ci biir yaram, xijaama moo ko mën a dindi. Du saafara, du mocc, du dara. Parce que Yàlla mooy naan ci Alquran: yuallimuuna annaasa sihr. Yuallimuuna annaasa sihr boobu ñuy wax mooy sexra bi nga xamante moom la cheytaan di installé ci biir yaram doomu aadama, wala yenn feebar yi nga xamante parfois aussi day nekk ci biir yaram doomu aadama, mais day rax ay yenn tooke yoo xamante day téye nit ki ba du nelaw, wala mu koy indil ay genre tremblement, wala parfois muy indi ay palpitation ci biir yaramam, wala muy jékki-jékki di sentir ay AVC wala ay Parkinson wala ay nerf sciatique wala yenn maladies yi nga xamante ni day téye nit ki du xam lan la. Te bu demee hôpital, bu laajtee carrément lan moo nekk ci yaramam, hôpital danaan xamul. Loolu mooy war faj bi, mooy li nga xamante moom mooy dindi genre feebar yu invisible yooyu.
Nan nga koy defee? Parce que gis naa nga jël benn mel ni kopp def ko ci yaram bi.
Waaw, xam nga lii bu njëkk mag ñi dañ doon jël ay verre, am ñu doon jël tamit ay béjjén di ko defee, mais alhamdulilah léegi dëkk bi léegi lépp avancé ci côté technologie. Léegi ay verre lañ yor yoo xamante ni ak genre pistolet boo xamante ni moom la ñuy téye, infusé que nit li nekk ci yaram nit ki, jéem a jël lampe bi dagg, après affaire bi infusé lépp loo xam ne lu bon lu nekkoon ci biir yaram. Mais toujours li nga xamante ni moo bon loolu rek mooy génn quoi, mais deret bi nga xam ne day dund day continuer daw ci biir yaram doomu aadama. Moo tax gis nga sang bi toujours day ñuul daal, moo tax muy am ay kay yu ñuul yooyu.
Ñaareel bi damaa gis ni bi nga ko dindee ba pare dafa mel ni lu far.
Waaw, mooy kay mooy tooke bi mu lay wax.
Waaw, tooke bi mooy dañ.
Waaw, moom mooy ñuul kukk noonu. Parce que deret du ñuul en général, deret day xonk. Mais gis nga boo génnee ci yaram nit ki dangay gis carrément day ñuul, te nit ki aussi ba pare day yëg tawfeex bu baax a baax, day mel ni am loo xamante ne lu diis lu tegoon ci kaw yaramam lu teggee ko.
Ñaareel bi damaa gis ni boo ko dindee fi dagg-dagg yi nekkoon deret bi day arrêté, mu xaw maa jaar.
Waaw, mooy li ma la wax rek, feebar bu bon bi bu génnee, lu ci des après day dem.
Waaw.
Lu bon rek lay xëcc. Loolu secret la boo xam Yàlla moo ko def, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du waxantu, lépp lu mu wax Yàlla moo ko wax loo.
Ndax xale mën na koo def?
Waaw, xale mën na ko def bu fekkee am na yenn feebar yi nga xamante ni xijaam moo ko war a dindi, xale da koy def incha allah.
Ñaareel bi, yonent bi lu mu wax, dina wax ni dina joxe ay app. Ndax mbir mi am na ay app, maanaam par 3 mois wala par 2 mois wala par alxames wala par àjjuma?
Xam nga alquran comme ni nga ko jàngalee rek, comme noonu dañuy joxe misaal. Parce que Yàlla moo ne alquran: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Mu deltuwaat ginnaaw tamit mu ne shifaa min kulli daa, day safar bépp jàngoro ba mu des jàngoroy dee. Bu nekkee rek nekkul jàngoroy dee, incha allah rabbi boo ci fajoo incha allah Yàlla dana wéral. Parce que ñun jaami ñooy faj, mais Yàlla subhanahu wa taala mooy wéral. L'essentiel sabab bi moo ëpp important, Yàlla barkeel loolu.
Ndax côté d'hygiène bi, côté cet gi tamit yéen a ngi koy?
Alhamdulilah, ñu ngi koy toppatoo, parce que diine l'islam moom lu jiitu avant tout cet lay laaj. Te cet boobu ñun dañ koy tegal suñu bopp, dañ koy tegal suñu njaboot. Ni ñu ko fonkee noonu la ñu fonkee, ni ñu ko fonkee, ni ñu ko war a toppatoo dañ koy toppatoo, parce que ñun ñëpp bëgg hygiène, te hygiène mooy tax tamit affaire bi gën a avancé. Te nit ñi léegi kenn dofatul, parce que bu fekkee affaire amul hygiène kenn du nangu kenn tegal ko kenn, parce que nit ku nekk santé moo koy gën a lu ne. Te yaakaar naa nit ki bu du la jooytu ay problème am ñëw fii nga koy yokkalaat yeneen problème, te surtout mbirum deret da doon loo xamante ni loolu sensible, moo tax toujours dañuy def attention lu baax a baax, te dañ koy toppatoo tamit aussi incha allah nu mu waree daal.
Fi ñuy jeexale rek moom mooy dañoo seetlu ni am na coow lu bari lu amoon ci benn interview bu ñu am ak yow, muy ñi nga xam ne rab da leen a dugg. Ñu gis ni da ngay tari Alxuraan ñuy daanu, ñu bari dañoo jàpp ni da ngay jàpp wala dañoo nekk ci da ngay def leneen sooba andi Alxuraan. Loolu lan ban leeral nga ciy am?
Waaw, mooy comme ni ñu koy waxee rek, xam nga même Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko Yàlla yebalee mu dem ci jaam yi, am na ñoom gëm nañ ko, am ñoom gëmuñ ko. Adduna bi moo demee noonu, nit ku nekk ak sa dimension fa nga toll. Mais lii nekk na loo xamante amul tricage. Ñi nga xamante ñoom ñoo koy dund wala ñi nga xamante ñoom ñoo koy fekkee xam nañ carrément lii tricage. Amaana ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa gàtt wala amuñ benn dégg-dégg moo tax toujours ñoom noonu lañ mën a demee. Mais ku dund wala ku ko fekkee incha allah bu gisee ni ñu koy fajee dina xam ne carrément lii du caaxaan, parce que alquran moo gën a màgg loo gis ci àdduna incha allah.
Ndax mën nga baaxee sa adresse pour ñi nga xam ne soxla nañ ko, parce que dañ koy laajte saa su nekk?
Waaw, alhamdulilah, ñun ñooy nekk centre médical Al Afia, muy nekk Yoff Apex ci côté ancien imprimerie Tandia bi. Mooy boo duggee koñu Ecobank bi tout droit, première pharmacie, deuxième pharmacie incha allah.
Tur bi lii, numéro téléphone bi 77 la 187 57 57. Bu fekkee expresso bi la 864 45. Bu fekkee fixe bi la 33 820 70 15, incha Allah.